عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Teewal foofu ca Louga, am nga ci ay xibaar ni lu dëggu la?
Waaw, tiis la waaye lu dëggu la. Muy accident bu métti bu amati ci circulation bi. Mi ngi amee ci commune bu Sakal, ci entre le village de Sakal et de Ngën Sarr, sur la route nationale booy dem Saint-Louis. Muy accident boo xam ne fi mu toll nii amagul na lu toll ci 19 doomu aadama yu nga xamee ni si ñàkk nañ ci seen bakkan. Muy collision, mbëkkante bu am ci diggante ñaari kaar Jaga Njaay. Xam naa benn bi Saint-Louis la jóge woon, bi ci des jóge côté Louga jëm Saint-Louis. Muy accident bu doy waar bu nga xamee ni si daal, comme ni ma ko waxee, 19 morts pour l'instant ak ay blessés yu bëree bëri. On parle au total de 44 victimes, maanaam 44 doomu aadama yu nga xamee ni si accident bi laal na leen ba 19 ñoo ci ñàkk seen bakkan. Mu amee woon ci booru 5 heures du matin. Actuellement, sapeur pompier, gendarmerie, autorités yi ñoom ñëpp ñu ngi sur place. Xamaguma exactement village bi, mais c'est entre le village de Ngën Sarr ak le village de Sakal sur la route de Saint-Louis. Actuellement ñu ngi waaj ñi pour dem sur place gën leen a mën a jox détail information yi nga xamee ni si tukkee na foofu, Cheikh Tidiane.
Jërëjëf Thierno Fall. Voilà, kon dégg ngeen ko Fati, muy lu doy waar. Bërki démb rek fële ca Sikilo, accident bu doy waar amoon fa ba daanaka 41 doomu aadama ñàkk ci seeni bakkan. Une semaine plus tard, ca yoonu Louga ba wetu Kébémer tamit beneen accident, 19 morts, 5 heures du matin. Mu nekk ci contexte boo xamee ni dafa doy waar lool ci diggante transport.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.